Ci sunu ay plateforme. Donc yaa Mara Niass, sëñ Mara.
Def liñ daan def. Bu doon Macky Sall, xam ngeen ne campagne nag keesu état bi yëpp, bu doon Macky campagne na ko.
Te tey ñu gis
Waaye waa ji na du ko laal, du ko jege. Gars yi, waa ji jàngale waat na. Lii rek daf lii, kii patriote la. Daan ne Pastef lañ daan def ba agsi ci nguur gi, dañ koy continuer. Cheikh bi nañ leen xalaat loolu, lii kenn mësu koo def Sénégal. Moo tax Sonko mooy patriote.
Mooy patriote.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu woyafal yan bi moom président Diomaye Faye ba ñu yeggale.
Tey sa doom nday Cheikh Bara Ndiaye, ñu gis ñu def ko ci liste yi. Lan nga ñuy wax ci
Waaw, loolu ñëpp ci kontaan. Ndax Sonko bu soxlaa, ku soxla ñàkk. Xam nga Cheikh Bara dane woon du falu. Ñu ne ko yow doo fal sa bopp di. Sonko ne ko kaay falu. Na falu tane te ni ko waaj wax te ne kii rek.
Te wéyal rek.
Te wéyal rek.
Te wéyal rek. Am na.
Kébé Sunugal 24 mayoo ma dara.
Am na.
Kébé Sunugal 24 mayoo ma dara. Aïcha, Aïcha, toppal leen ma ko. Daa toppal ma ko.
May ma.
Voilà, kon muy réaction ki nga xam ne moo di Mara Niass, moom moo ma bàyyi la nga doxal.
Voilà, mi ngi noonu mbokk yi, gis ngeen noonu. Actuellement gis nañu ñu bëri ñoo xam ne ràññee nañ leen ci biir réew mi, ñu bokk ci biir coalition bi wala ci liste yu Pastef, rawatina parti bi, ñoo xamante ne ñu ngi fi teew. Donc di leen ziar bu baax a baax. En tout cas yéen ñi nga xamante ne nii boobaak léegi yéen a ngi àndandoo ak ñun ci 313 digital. Voilà, donc gis ngeen noonu ci entrée bi la ñu nekk. Nit yu bëri, en tout cas même la diaspora, bëri na si ñoo xamante ne nii ñu ngi ñëw teew, ñu teewlu kàddu yi nga xamante ne nii kii di Khoureychi Thiam mi ngi koy yëkkati.
Way you get to the power, make sure you stay the same way for you to be able to stay in the power. Because at the moment that you stop doing the things that get you to the power, you gotta start counting the day for you to be out of power. Mooy li la indi ba ci nguur, na nga fexe ba na nga ko sàmm boo nekkee ci nguur, ndax bés boo ko bàyyee, commencé lu wàññi bés ba bés boobu nga ko bàyyee, commencé lu wàññi say bésu génn ci nguur. Te Yàlla dafa def ni dañ fay def lu fi kenn defut. Mooy say militant nga ne leen kaa leen bokk. Ñu ne lan? Ñu ne la bokk naa. Nga ne ko déedéet. Mu ne dama bëgg yéen ngeen ñëw ànd ak man ñu defar Sénégal. Buñ koy defar, kenn ku ci ne sa dërëm ak sa dërëm, jaaykatu boutique bi, jaaykatu gerte bi, ménagère bi, ki nga xamante ne sax amul liggéey di fortaatu ba jëm nag ba ki nga xamante ne dañ koy fay si li nga xamante ne mooy l'argent du contribuable. Donc loolu rek war na dal xel te war na mën a yóbbu vision bi fu sori, ndax defarum Sénégal du benn nit a koy def, ñëppay ànd def ko. Raison pour laquelle tey ngeen gis ñëpp ñëw. Donc mobilisation boobu mi ngi déparé ci kenn am xalaat, bokk ko ay nit, nit yooyu def benn projet, sénégalais yi ñu jaay ko sénégalais yi, sénégalais yi jënd ko 54% ci 100. Tey ñu jëm ci yeneen jongante yoo xam ne daf ñuy ñoŋal li nga xamante ne mooy li ñuy wax asseoir ce pouvoir, mooy législature, parce que gagné nañ magistrature suprême ca fee nga xam ne mooy élection présidentielle. Tey ñu jëm ci li nga xam ne mooy législature, parce que dañ koy soxla pour mën a légiférer des lois, pour mën a doxal. Tey la Sénégal gën a soxlawaat ay doomam. Li ñu mobiliser woon démb, tey la ñu gën a soxlawaat mobiliser. Li ñu defoon démb mu baax, tey la ñu gën a soxla ñu defar ko mu gën a baax. Parce que li ñu bëgg ci Sénégal, du benn fan lañ koy def, du ñaari fan lañ koy def. Raison pour laquelle du benn nit moo koy def, du ñaari nit ñoo koy def, ñëppay ànd def ko. Ñu ànd ci ak lan? Inna Allaha ma sabirin sabar. Jërëjëf.
Ah non, kii kay wax na lépp.
Jërëjëf.
Voilà, mbokku internet yi, gis ngeen ko noonu, kàddu yi nga xamante ne ni moom Khoureychi Thiam yëkkati na ko. Donc ñu approché un peu ci côté entrée bi.
Jigal muy fële ci ginnaaw. Mu ngi ne la xoolal kaay borom mbaxana bële di dem. Voilà, aja.
Voilà, ok. Mais Jibi, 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 Jibi. Mais Jibi, may ñu tuuti, xoolal une minute rek.
Une minute rek, lu waral teewaay?
Waaw, li waral teewaay bi, c'est très simple, mooy que ni tout d'abord Ñun ay sympathisants wu Ousmane Sonko lañu. Yàlla dogal premier ministre nekk koo xamante ni wax dëgg neex Yàlla am na yéene ci Sénégal, yéenam boobu aussi lan koy jàppale pour que à ce que mu yeggale ko, ndax wax dëgg neex Yàlla li muy liggéey pour Sénégal bu baaxee ñëpp la baaxal, te wax dëgg neex Yàlla dara gënul rëy réew mi. Loolu rek moo waraloon suñu teewaay fii tey. Ñu fas yéene nag jàppale ko à ce que mu am une majorité absolue à l'Assemblée nationale, parce que tamit pour que mu mën a wéyal liggéey bi nga xamante ni sumb na ko.
Voilà, mais par rapport ak situation bi nga xam ne ni am na ci biir réew mi jamono ji ci wàllu politique, c'est pas bëriwul lu ñuy gis un artiste mu am benn position bu claire. Lan moo waral cette motivation là ba nga mën a taxaw affiché wu wala ñi nga àndal?
Waaw, xam nga tout d'abord, xam nga Ousmane Sonko man dafa nekk nit koo xamante ni ku Afrique yëpp di tiitaroo. Man mu jege ma, man bokk ak man réew mi, yamul ci loolu, ñu bokk li nga xamante ni moom mooy mën naa wax ay mbokk, ndax ku ñu Alaaji Rawaan Ngom, wax dëgg neex Yàlla, radiyallahu taala anhu ni Ndar. Kon yaakaar naa wax dëgg neex Yàlla tey jii jàppale kooku ci jikkoom bu rafet, ci am yéenem bu rafet ci réew mi, wax dëgg neex Yàlla nit waru ko warul di ànd ak moom sax di ruus wala muy jéem a am lu muy xalaat. Ñun wax dëgg neex Yàlla réew mi lu am, rawatina koo xamante ni jàmbaar fàq tëdd la, te it wane na ko fierté Afrique nag boobu nag wax dëgg neex Yàlla balay ñeneen di ma ci jiitu, man ma jiitu leen ci, wax dëgg neex Yàlla loolu rek la, waaw.
Aja, jërëjëf Jibi.
Jaajëf, jaajëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Mbokk yi, gis ngeen noonu propos yi nga xamante ne nii moom Djiby Seye, nekk artiste comédien di ku ñu ràññee ci biir réew mi, kàddu yi nga xamante ne nii yëkkati na ko donc. Voilà, Aïdara, voilà, ñu ngi ak ki nga xamante ne nii moom defe naa bu ngeen gisee ci liste nationale bi, un certain Saliou Ndione. Voilà, nekk ku ñu investir, nekk jeune ku ñu investir ci liste nationale bu Pastef. Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar, mon frère.
Voilà, lan nga ñu mën a wax tey bi nga gisee cette mobilisation bi nga xamante ne nii askan wi taxawee nañ ko? Daan nañ dégg ci ay discours jeunesse bi seen yaakaar tas na, seen yaakaar tas na si Ousmane Sonko. Aujourd'hui bu ñu gisee lii nga xam ne ni mobilisation de force la, est-ce que du weddi wax yooyu nga xam ne daan nañ ko dégg?
Effectivement, c'est une réponse par des actes. Jeunesse Sénégal loolu lañ xam. En réalité ñii di waxal jeunesse bi yëpp mooy ñiy jóg bëgg a yàq rek, waaye jeunesse bi ñu ngi woon fañ nekkoon. Espoir bi ñu amoon muy yaakaar gi ñu am, teg ko ci le projet, teg ko ci le premier ministre Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye, moo ngi fi ba tey, te yaakaar gi tey lañ ko gën a féddale. Lii li muy won nag, premier meeting bu ñu organisé au Sénégal, un giga meeting, entrée payante, mu fees dell, une salle archi comble, une salle aussi exiguë pour recevoir tout ce beau monde là. Day wan ne rek jeunesse bi tey dekkil nañ seen yaakaar, dekkil feddali nañ seen kóllëre pour ànd ak tey ji le président Ousmane Sonko, le président du parti, pour jox le président Bassirou Diomaye Faye la majorité bi mu soxla pour mën a mettre en œuvre le projet.
Oui, mais en tant que jeune, ñu investir la, je pense, en troisième Ci liste nationale bi.
Troisième position, oui.
Qu'est-ce que ça te fait tey mu leer la ne am na confiance boo xam ne dañ ko placé en ta personne ba nga nekk ci troisième position boobu?
Oui, honneur la, honneur la pour toute la jeunesse sénégalaise, parce que jeunesse sénégalaise moo ko liggéey, ñoo am taxawaay wane ne fas yéene nañoo fépp fuy expert de prise de décision ñu taxaw fa. Am nañu xam-xam bi, wane nañ ko. Jeunesse bi aussi ñoo wane engagement ba bëgg rupture pour dem au niveau de l'Assemblée nationale. Rupture bi ñu bëgg Sénégal mën koo am, réforme yi ñu bëgg ñu mën koo def ko ci réew mi, ñu mën koo apporter incha Allah au niveau de l'Assemblée nationale. C'est la jeunesse sénégalaise moo toll foo xamante ne dafa war a wane taxawaayam, te mu ngi koy wane incha Allah rabbi. Le président Ousmane Sonko ci mbaaxaayam mu jox leen l'occasion, voilà, d'être dans ces sphères de prise de décision là pour ñu mën a mettre en œuvre li xamante ne moo nekk seen xel.
Merci beaucoup, ba bañ la yàggal comme da nga xaw a.
Je vous en prie, jërëjëf, jërëjëf, merci.
Jërëjëf. Voilà mbokk yi, dégg ngeen noonu kàddu yi nga xamante ne nii yëkkati na ko moom ki nga xam ne moom moo di Saliou Ndione, nekk ci troisième position ci liste nationale bu Pastef. Et puis il est très jeune.